Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqa illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Xanaa indi woon fi njëriñ lu am solo, am solo lool ba yegg ci lool, muy loo xam ne Sëriñ Tuubaa wax ne képp ku ko wax ñeenti yoon, sa yaram araam na safara. Muy baat yi, muy laa ilaha illa Allahu sayyiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi, allahu akbar. Laa ilaha illa Allahu sayyiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi, allahu akbar. Laa ilaha illa Allahu sayyiduna Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi, allahu akbar. Kon baat yooyu ñu ngoog, ku ko wax ñeenti yoon, suñu boroom araamal ci yow safara. Kon njariñ des koy yaatal. Kon ñu ngi sàkku képp ku ko jot nga fexe mu yaatu ci mbokk jullit yépp, ndax ñépp lañu yéene àjjana. Kon nag rawatina li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, muy jullit bu nekk lu mu yéene boppam na ko yéene mbokkam. Kon loolu rekk lañ sukkandiku ba tax ñu wax ñu yaatal ko bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.